Plafond bi. Ma koy creuser pour bëgg a génn foofu.
Jërëjëf. Shukran wa ala kulli xaal, dina ci ñëw léegi incha allah. Waaye balaa ñuy ñëw ci kooku, dañuy ñëw ci ki nga xam ne kii moom lañ doon wax léegi. Alladi raa arrajul alladi huwa asbaxa naaqisul aqli. Nit boo géntee ku wéradi, faqiran daif miskin min altuasaai walfuqaraai walmasakin aw naaqisin fi lxulmi yadullu ala xayrin wa nicmatin wa yusrin wa fatxin. Gis nga nit su géntee ku wéradi song la, yiw la, ak li muy màndarga yi nga gis ci moom yu yéeme yooyu yëpp, yataxayaru faraxan wa surur wa taqaddum fi xayaati l insaan. Ñi jël ki ci ligne bi te ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Maa ngi leen di ziare.
Alhamdulillah.
Ndax gént gu ma gént yi ma bëggoon ku ma ko firi.
Bismillah.
Bu yàgg ba tey maa ngi bëri dugg, mais dafa ligne bi moo xawoon a jafe.
Jërëjëf, ñu ngi jégalu.
Waaw, dafa mos a am benn bis ma gént ci Touba. Ci penku bi ma koñ boobu fépp kër bu ma fi dugg daal. Ak wëttee na fi nekk, ab ay wëtteen, kër bu weex la fi nekk.
Nga ne noo ko gisee?
Maanaam damaa gént. Su fi ma dëkk ci penku ci Touba. Léegi koñ boobu fépp foofu xool daal ay mel jali ba nekk ci kër yi ak bitig yi.
Waaw.
Ak ñuy ràbb ay wëtteen rek.
Ñuy ràbb wëtteen.
Waaw, di ràbb ay wëtteen, kër goo ci xool lu weex taal la fi nekk. Beneen gént même foofu it moom ma taxaw di dem di jëm jóge sama kër jëmaat noonu ci bi dem ba yéeg montagne bi. Léegi benn xale bu jigéen daal traversé jëm sama côté ndeyjoor ba mu sori lool, ma daal di nag ma waññer bi ku ñëw ba taxaw jox ma loxo. Fi ma joxe loxo, menn ndox ngi jóge penku def lu mel ni ab wal rëy yaatu lool nag jëm soowu. Léegi lu am lu mel ni ak gàncax bu naat nekk su diggante. Beneen bi dama gént yor oto bu ndaw dem ba koy dawal mu arrière daana dalaat ci yeneen oto yu gën a mag yooyu.
Nga gis oto di ko bëgg a dawal.
Waaw, mu arrière dal ci yeneen oto yi. Waaw, benn bi nag moom bërk yëmb laa ko gént, damaa gént aw fas di mar sama bopp, di mar sama bopp. Mu jàgg mu arrière di taw ba mu jël sama baaraam di ko mar. Koy gént daal la bëggoon ci ku ma ko firi.
Baax na, fas moo doon mar sa bopp. Shukran, jërëjëf. Wa ala kulli xaal sanaati bi bayaani haulaai al ahlaam insha allah. Waaye balaa ñuy ñëw ci moom, dañuy ñëw ci fi ñu toll woon sànq, ci ki woote woon sànq di am lu muy laaj ci wàllu wér di yaram. Waaye waaw, bismillah, ñu jël ki ci lim bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi dellu ziar, ñoo ngi kontaan ci émission bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi si yàlla yàlla kontaan.
Sant alhamdulilah, ñoo ngi leen di ziar bu wér.
Yàlla yàlla nangu ziar, bismillah.
Waaw, man nag dafa am benn gént ma doon laaj. Dama nekk bitim réew. Waaye sama jabar moom mu ngi Sénégal. Daf ma doon wax dafa gént benn gént, dafa gént guddi gi nekk ak man.
Mooy dafa gént?
Dafa gént guddi gi mu nekk ak man, di sëy ak man. Waaw, léegi nag dama bëggoon laaj gént gi moom lan lay firi.
Moom sa soxna?
Waaw, sama soxna la, waaw, man bitim réew laa nekk, ñoom Sénégal la nekk. Waaw, léegi nag moom gént bi daf ma ko waxoon, ma ne xaaral dinaa jéem a woote fii laaj ko gént bi damay firi.
Jërëjëf. Jërëjëf. Wa ala kulli xaal sanaati bi bayaani dalika al xulmi insha allah. Su ko defee ñu ñëw ci fi ñu toll woon léegi rek, ñu ngi toll woon ci ki wéradi ki. Ñu di ko xamal ne rek wéradi moom ak la mu àndal yëpp, ndeysaan yiwu bari la. Ku wéradi yaram daal bu la songee wala ngeen nuyante wala ngeen jokkaloo ci dara, ak nu wéradi wa toll ak nu mu jëmma jëm maanaam mel ci kéemaane, noonu la ko yàlla defalee ay yiw yu bari. Wa ma zalika ala allahi bi aziz. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Maanaam daal man daal li ma doon laajte mooy fan yëpp. Li may gént daal mooy nekk ci oto ñu koy dawal. Nekk wala ma war fas. Wala su loolu amul tamit damay dox ci mel ne ay foos.
Oto bi de yow yaa ko doon dawal?
Déedéet, dawal ma ko de, dañ ma koy dawalal. Wala mu bokk ci kilifa ci biir oto bi. Li ci des mooy maanaam foos. Ndoxi foos, damay dox ci ndoxi foos nii. Fan yëpp daal loolu daal lay gént ak kër guy tàkk. Waaw, loolu daal mun na kon suma gént.
Ak kër guy tàkk.
Waaw, kër guy tàkk ba mu jeex tàkk suñ kër. Waaw, dama ko gént courant bi jël ko ba mu tàkk jeex tàkk. Waaw, loolu daal mun na kon suma gént incha allah.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi incha allah. Shukran ala kulli xaal, dinañ ci ñëw léegi incha allah. Su ko defee ñu ñëw ci keneen ki nga xam ne kii dafa am lu mu laaj te leeralaguñ ko, mu bëgg ñu indil ko ci ay leeral. Moom nag nee na dafa gént nekk Touba, gis ay nit ñoo xam ne dañuy liggéey ci wëtteen ci boori penku bi. Nee na loolu gis na ko, nee na gis na boppam di bëgg a yéeg ci montagne bu koy, waaye mujj ci yéeg, waaye ci li mu ko jege ak li koy traversé gis na ci ndox mu bari bu jege penku jëm sow. Nee na muy laaj loolu lu muy tekki. Wetteen ci guddi su baree baax na, waaye bi chartin wetteen su baree ba bari ba bari lool lool nga gént gis ko, xataa donte sax alal la, waaye yataaxaru anil majii, yataaxaru an majiihi fi yadil insaan, dafa yéex lool ci jotin wi ak amin wi ci say loxo. Balaa alal ji dugg say loxo day metti, da nga ciy sonn lool balaa nga ko jot, mooy wëtteen. Ñu bàyyi ci xel. Deuxième bi it nee na gént di bëgg a dëgg yéeg ci montagne bu kawe, waaye dafa mel ni mujj cee yéeg. Yéegoon ci montagne bi nag la kaana xayran anhu, moo gënoon fuuf bañ a yéeg du la gën. Waaye balaa ñuy ñëw ci yeneen yi ci topp, ñu jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah.
Papa, jàmm ngeen yendu?
Jàmm rek.
Mbaa def leen dara?
Alhamdulilah.
Ah, vraiment sama xol sedd na ci mu la jotee.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ay weeri weer maa ngi am ay gént bu ma gént mu ko firilu, gisuma ko mu ko firil.
Dëgg la.
Xam naa ne maa ngi jéggalu ci wax ji nag. Dama géntoon ànd ak sama benn waay. Mais dama demoon seeti Yàlla suñu borom. Xaw na doy waar de. Waaye bi ma àndee ak sama waa ji, bi ñu demee ba yegg si, dafa mel ni daal lu mel ni benn genre fenêtre. Léegi ci biir dafa leer nañu, amul garab, amul dara. Ab àll la noonu rek, weex taal nag. Léegi ki ma àndal wax na suñu borom ne ko moom de dafa am tawat bu mu doon tawat. Après am na lu mu ko wax, man nag dégguma lu mu ko wax, kooku daal di dem. Man bi ma yegsee ma daal di jàmbat sama mbiru àdduna. Bi ma jàmbatee sama mbiru àdduna ba pare, mu daal di ne ma demal, dina baax. Maanaam du léegi mais ca kanam. Loolu rek la ma wax. Waxaatul ma leneen. Yàlla def na nag, bon, depuis boobu ba léegi am na ay changement sax yu ma gis, waaye dama bëggoon daal ñu firil ma gént boobu. Mais démb démb rek gént naa aussi, maa ngi dox ci mbedd rek, ma fekk benn pièce 100 bu wadd. Ma dem ba romb ko, bi ma ko rombee ma ne ah, xaalis de kenn waru ko toroxal. Ma daal di départ jëlaat pièce 100 bi. Am na benn jigéen bu doon jaay ndox, def ko ci benn glacière, ma jël 100 bi def ci kaw glacière am bi, daal di continuer dem. Jigéen bi nag mu may xool mais waxul ma dara nag. Waaw, loolu daal la amoon lu ma doon laaj.
Jërëjëf, shukran ala kulli xaal. Dinañ ci ñëw léegi incha allah. Su ko defee ñu ñëw ci ki nga xam ne kii moo woote woon sànq di laaj gént googu, di wax ni li ko jaaxal ci gént gi daal mooy montagne bi nga xam ne da ko war a na yéeg te yéegu ko. Gént yéeg ci montagne nag moo gënoon foofu bañ ko yéeg, maa fi xeyr amul yiw. Su ko yéegoon daal.